Ay ca ñu dem di nuyu ñëpp, di sargal ku ne, ah, ki wër àdduna wërngal képp, bàyyiwuma kenn, fàttewuma kenn, samay soppe, samay am di jàmm, samay mbokk, di ziar ñëpp, di leen jox di nag dig daje fële ca chaîne YouTube boobu ñu naan Maf TV. Du yomb, su naree yomb sax nag ñu bokk dëgg du neex. Xale yaa ngi nii, waaw kay, waa équipe Les Sorcières pare nañ nag defante gi yéen lu baax, jokkalante gi yéen, jokko maajoor jokko leen natta yomb. Su naree yomb nee naa leen dañ koy bàyyi. Mbir mi dina rànjaan pentaculairement neex. Képp ku ko rate nag, xam naa ni chetëtëtëtëtët, rate nga sa bànneex, rate nga liy bugut bugut sa xol bi, li koy vuruj vuruj. Ma ne ngeen pare, narta yomb. Série Les Sorcières avec Maman Astel, chi loolu dina ëpp bay tuuru ak fi réew mi toll nii. Pare leen, pare leen ko. Dama ne ngeen waax ba ci seen chaîne YouTube boobu ñu naan Maf TV, ngeen ne fa capp ca cloche ba daal di abonné, toog xaar te xam ni c'est du lourd. Lii ak fi réew mi toll, àdduna bi nar naa vuruj vuruj di varaj varaj. Maa leen wax lii, barke yonent bi, dina mel ni ndambal banaana ba supp lañ set. Ma ne ku ci bëgg daal sa xol feex, ah, ngay koy seetaan di kontaan, di ci gis sa bopp. Yenn saay sax nag nga ci gis ku la jege, dëgg du neex. Xam nga Sénégal dafa bëri ay ruq-ruq, yaa ma gën a xam ay mbir, faaw ñu génne lépp teg ci table bi. Dëgg du neex. Xaar leen ko ci seen série Les Sorcières, xaar leen ko ci seen série Les Sorcières. Daw leen gaaw ngeen abonné sur la Maf TV et ça va être du lourd. Li ma leen wax daal mooy na ngeen gaaw abonné. Samay mbokk, samay am di jàmm, samay xarit, samay soppe, samay dëkkandoo, fàttew ma kenn, na ñëpp daaw abonné. Xam naa ne narta yomb, su naree yomb nag ñu ba ko ak Mama Astel.
Salut les gars, téléspectateurs, téléspectatrices, bon, di leen présenter.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Salut les amis et téléspectateurs de Maf TV. C'est moi Cheikh Sadibou, nekk acteur ci série bi ñu naan Les Sorcières.
Li nga xamante ni tey moom moo war a daw ci Maf TV. Maf TV nag, ku ko dégg, maanaam chaîne la boo xamante ni mi ngi nekk ci YouTube. Boo fa duggee, da ngay affiché li nga xamante ni moom mooy cloche bi, nga daal di abonné foofu ci Maf TV. Maf TV nag du doy waar moo fa war a xew loo xamante.
Série bi ñu naan Les Sorcières. Sama am di jàmm, samay mbokk, samay xarit, samay dëkkandoo, maa ngi leen di yabal ci chaîne bi ñu naan la Maf TV ca YouTube. Dem leen ngeen cliquer ci kaw abonné te waajal série bi. Foofu lay xewee, dana neex, dana xumb.
Loo xamante ni sénégalais yi moom la ñuy xaar, loo xamante ni adduna bi yëpp fu mu toll nii moom rek la ñuy safoo, muy lan? Série bi nga xamante ni moom moo fa war a daw, muy Les Sorcières. Les Sorcières nag, ku ko dégg, donc da ngay ñëw nga xaar ba pare abonné fi nga xamante ni foofu mooy ci Maf TV. Dana tàng, dana neex, lu spécial moo fay am, loo xamante ni dina jaaxal ñëpp, lu bees tàq. Kon nag gars yi, rendez-vous, ah, ça sera bientôt nag sur Maf TV.
Avec Les Sorcières, tout est possible. Abonnez-vous s'il vous plaît sur la chaîne Maf TV. Ensemble.
Lay seen nele di leen wax sama gars yi, di leen siyaar, kenn ku nekk turam ak santam. Maa ngi nuyu axlu àdduna yëpp, bàyyiwuma kenn. Bon, di leen jox rendez-vous incha Allah rabbi, di leen jox dig daje bientôt suñu série YouTube bi nga xamante ne ni moo war daw YouTube, mi Mafia. Donc ci Maf TV lay daw. Di ñaan Sénégal yëpp ngeen dem abonné si te xam ne série boobu du yomb. Waaw, non, du yomb. C'est ñun duñ def loo xamante ne ni day yomb, ndax bu ñu nee yomb dañ koy bàyyi. Di leen ñaan Yàlla ñëpp ngeen xaar ko incha Allah rabbi, bientôt mu ñëw def bëm.
Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax nag ngeen waaje benn affaire bu extraordinaire, série Mafia bi, bientôt sur notre chaîne YouTube. Allez vite vous abonner sur notre chaîne YouTube Maf TV. Vous allez voir des choses nga xamante ne mooy loolu daal, affaire yu extraordinaire. Man je suis excitée sax parce que dama yàkkamti affaire bi kii. Allez vite vous abonner daal, parce que di ngeen gis affaire yu neex yi fay daw, yaa ma gën a xam daal. À bientôt.
Hello sama gars yi, dégg naa leen bu baax a baax. Mon nom c'est Mamadou Seck alias Papis. Donc maa leen di présenter seen benn série bu bees tax. Série bu bees bi mu ngi tudd série Mafia bi. Ay jeunes yoo xamante ni fii lañ dëkk ci Sénégal ñoo ko joué. Donc ay jeunes yoo xamante ni mu ngi fii ci réew mi. Donc ku ci bëgg a xam li nga xamante ni mu ngi làqu ci ginnaaw Papis, donc demal nga abonné ji ci série.